Ba ca des it ñu ngi koy jëmale ci Sëriñ Abdou Lahad Ka mi jiite commune Touba bi. Sëriñ bi nee na mi ngi lay yeesalaata di la fàttali ndigal li nga xam ne joxoon na la ko, muy itte ju ko ñor, mooy li jëm ci gono yu tuuti yi nga xam ne amaguñ 18 ba noppi di dawali sareet. Bëgg na nag nga ànd ak police ak gendarmerie ak ñeneen ci war a jàppale yépp, ñi def ci yitte ku amatul 18 bu mu dawalu sareet, ndax lu ko yées ku ci toll ci jàng nga war a toll, ku ci toll ku amagul 18 jàng nga war a defe. Te Sëriñ Tuubaa loolu laa digle, daraa wax ne ñi ngi leen di jox ngir sama jëmm, kuñ leen ci jox na ngeen leen toq, yar leen te jàngal leen, waaye waxuma ngeen dajal leen def leen dag. Kon ko amagul 18 kenn wóor laa jariñoo li la dawaloo ay sareet wala di la wut loo am koom, ndax tollu goo foofu. Nañ dem jàngi ba am waxtu loolu. Kon nag loolu nañ ci def yitte, ndax Touba dëkk la boo xam ne ni muy màggee ëpp na, ndax dëkk boo xam ne 18% lay màgg par at. Bu fekkente ne waajuruñ ko nit ñi jàngi xam la ñu war a xam, loolu daanaka àdduna ju tukki lay doon. Dëgg la nag Sëriñ Touba aar na ko, waaye li ci suñu warteef ci aar ko ak sàmm ko nañ ko def. Kon nag loolu nañ fexe ba balaa màggal gi sax nañ ko daal di tàmbali nu mu gën a gaawee rek. Koo matul 18 moom bu mu dawal te sari ci dëkk bi, ndax loolu day yàq jikkoy nit ñi rek. Kon bu loolu jàllee na, kon ma jeexale ko rek ci